Dikkati naa loo ci manti déggit mbaadu PM bu bees bi mooy doon nangu sarax ba. Tribune yéen kaay naan man tension ah ku tëb cib xal dese na la gëneenu tëb li am ci réew mi. Alamine Lo dey mbaadu doon kanuy sarxe fa yàllaaxu tabb nan ko ab PM boo xam ne tension budgétaire dëgg-dëgg moo am ci réew mi. Jàppal benn yéen kaayub des média bi naan man tëb na dal cib xal goo xam ne moom moo di crise gi am ci réew mi. Dana dal force cib xal goo xam ne boo moytul mooy motion de censure te moom la président teg ci digg bi nag ngir mu dékku lii. Yéen kaayub des média bi naan man Alamine ci boppam dafa nëbb dëggantaan ka war a wutu Ousmane Sonko. Soo moytuwul mooy PM bi nga xam ne moom lan war a fayee motion de censure ba fa yallooxu teg ko ca ngir bu assemblée di def motion nag mu doon moom ñu tàbbal géej moom président génne choix am. Yéen kaayub des média baa nga naan man ñu ngi ko tabb ci tension budgétaire boo xam ne rëy na ci réew mi, crise de confiance goo xam ne am na ci réew mi, ay négociation yoo xam ne yu sensible ak FMI. Sab mission daal rëy na Alamine, lii la ko yéen kaay bi xamal. Libération yéen kaay naan man fi mu ne day bi bukk bii njur bi sàmba rek jeu d'échec boo xam ne maar day taali moom ci bopp réew mi. L'Observateur naan man lu nëbbu woon ci Alamine day maa la koy génneel. Alamine mel ni ku naan yéen kaay Futurs Médias bi baa ma waxal ko sama bopp rek, ma nga naan ab premier ministre bu loyal laay doon ci instruction yu président de la République. Mu mel ni ku naan président Diomaye yow bëggal rek kupal. Analyse yaa nga waroo lool ci tabam gi. Ñenn ñaa nga naan ab fiem la ngi stabilisation institutionnelle, ñeneen ñi naan ab transition la goo xam ne lu ne mën naa am daal cib kalaate ci réew mi. Le Soleil yéen kaay naan man loo ci manti déggit ab économiste lan ni rëjj ci combaxtal ndaw gouvernement gi. L'Enquête naan man ab pari bu président Diomaye la de lii moo doon ancien bras droit bu Ousmane Sonko moom Alamine Lo, mujj gi mu doon ministre d'état ca présidence. Fi mu ne nag moo jiite gouvernement gi. Yéen kaay bi naan man mën naa wax ak présidence, Alamine mën naa wax ak Pastef, waaye tam mën naa wax ak partenaire financier yi. Attention, waaye ma nga doon ab mission politique goo xam ne risque yaa bari kay diggante askan wi la ñuy xaar mu bari lool ci gouvernement gi te matul. Tension politique bi nga xam ne lamb daj la ci réew mi deesu ko laam-laamee. Défi budgétaire yi nga xam ne mi ngi ci réew mi, moom premier ministre fi mu toll nii mi ngi ci terrain goo xam ne dañu koo miine ba maar day taali. Le point ci naan man choix tactile la. L'évidence naan kon loo ci manti déggit ab chamboulement moom ci combaxtal ndawuk réew mi. Source a naan kon ñëpp ànd ci profil bi. Walf Quotidien naan kon ab virage économique la, naka lañ ko tabb mu tàmbalee piste privé local yi partenaire technique yi. Critique yéen kaay naan man soppib ji côté soppiw nu doxalin li am ci réew mi. Laas naan man loo ci manti déggit ña ngay piis FMI naan kon gessul réewum Sénégal ak tabu Alamine Lo bi. Libération yéen kaay naan man mani la jeu d'échec dëgg-dëgg moo am ci combaxtal ndaw nguur gi. El Malick Ndiaye dakkal na séjour am ba ca Caire, gàntal ko kay fa yàlla xu ñëw démissionné ci ca présidence bu Assemblée nationale. Yéen kaay bi naan man Ousmane Sonko sàkku ñu intégré ko ca assemblée, ñu nangul ko sàkku teefam googee, fas ko yéene ñaabar ñaabari ci kanam tuuti tabb ko président bu Assemblée nationale. Maître Aïssata Tall Sall bu takku wàllu naan président ci boppam moo war a gàntal bile forfaiture du am ci réew mi. Waly Diouf Bodiang bu Pastef naan Sonko ci boppam mooy dem Assemblée nationale, ku ko ragalit sama fou. Moom Ousmane mooy jiite Assemblée nationale force la. Tribune yéen kaay naan man Ousmane Sonko day ma nga jëm foo xam ne mënta nekk sax mani la ab coup d'état institutionnel day lañ bëggal réew mi. Opposition baa ngay def alerte ci Assemblée nationale ba maar day taali. Ña nga naan am na ñaari raison yoo xam ni moo tax Ousmane mënta dem assemblée. Ah, benn bi constitution la, règlement intérieur bu Assemblée nationale, waaye itam code électoral ba. Ñoom ñëpp lankal Ousmane bëgg-bëggam gi. Anta Babacar Ngom naan ñoo bëgg def ab braquage institutionnel. Alioune Souaré, spécialiste ci question parlementaire, ma nga naan buñ sukkandikoo ci wàllu yoon képp Ousmane mënta dem Assemblée nationale. Yéen kaayub des média bi naan man naqalu gaa ngi mel ni tulleeg maale ci réew mi ci violation bi nga xam ne ñu ngi koy def yoonu réewum Sénégal te Pastef di ko def. Les Échos yéen kaay naan man Sonko day mani la kenn nag jéego képp bu ko defee ma nga ca combaxtal ndaw assemblée, kenn mënu ci dara. Waxtu woowu moom président ma ngay sikundik sikundik fas yéene koo jommal. Majorité ba moom ña ngay def seen kéemtalaay kàttan ngir intégré ko niki tey moom Ousmane Sonko, fas ko yéene tabbit niki tey président bu Assemblée nationale. Réunion yu député yi Pastef gaawu gi moo déclenché lépp. Ca la El Malick démissionné, ca lañ joxe ay consigne député yi Pastef yooyee. Mbir yi dafa dépassé président ba fi mu ne ma ngay sàkku ab avis constitutionnel. L'Observateur naan man tey laa lay dugal ci kulisu dikkaatuk Ousmane Sonko ci Assemblée nationale. Fi mu ne nëbbutu gu rëy la ñuy def askan wi de, te opération à haut risque la ñuy defi. Groupe Takku Wàlloo nga naan coup d'état institutionnel la. Ay force vive daal di naqarlu bu baax a baax institution yi nga xam ne ña ngi leen di saax-saaxee di def maa tey goo xam ne rëy na ci réew mi. Sud Quotidien naan maan fi mu ne pouvoir gi day mooy soppi ji ko soppi doxalin. Le Quotidien naan kon Ousmane Sonko nekk ci combaxtal ndaw geneen front goo xam ne maar day taali. Majorité ba niki tey bëgg nañ force teg ko ci combaxtal ndaw Assemblée nationale. Groupe Takku Wàllu naan kon coup d'état institutionnel la. Lu ëpp 100 ci personnalité bokk na ci ñoom ay ancien premier ministre ak ay président institution woon, ña ngay naqarlu sunu institution yi nga xam ne ña ngi koy jaay doole, di ko saax-saaxee, di ko jëfandikoo ci anam woo xam ne baaxul. Vox Pop naan.
Maan Ousmane Sonko nga ñaabar ñaabari jëm ci Assemblée nationale. Débat politique ak justice daal di jaxasoo ci réew mi. Aji Mergane Kanouté naan dikkaatug Ousmane Sonko ci Assemblée nationale mën naa ne. Maître Aïssata Tall Sall naan président Diomaye tension, Ousmane Sonko day bu paree la mu bëgg ci Assemblée nationale, def seenug dictat bu illégal ba am la nu bëgg. Sa fauteuil googee la nuy ronxee ci yow toog ca. Yaa ngi xeeb xal mu nar a lakk sa daay ba maar day taali. Soo sàkkul ab avis constitutionnel day di nga dugal Sénégal ci guuta. Aïssata naan doore ko ci démission El Malick bi ci boppam moo njëkk illégal. 146 parti ak organisation. Vox Pop naan maan ña nga taxaw temm naan ànduñu tey, ànduñu ëllëg ci coup d'état législatif gi nga xam ne moom la Pastef di def. Jëfu Pastef gi war a yóbbu Sénégal ci yàqute. Badara Puy xamle ko. Alioune Tine naan course bi nga xam ne baaxul santul Yàlla, dees na ko arrêté balaa muy roñ-roñi jëm nag ci suicide. Tribune naan maan loo ci manti déggit Masali ma nga naan Ousmane Sonko moo nekk nag ci lii nga xam ne mi ngi ruumandaat suñuy institution te fa mu jëmee réew mi baaxul. Le Peuple quotidien naan maan Masali day ma ngay xamle ni intégration bu Ousmane Sonko ci Assemblée nationale warta jàll tey, warta jàll ëllëg. Nërmeel sunu république lañ ci jublu, jël suñuy institution samp seeni oom. Président nag dafa war a assumer ay responsabilité ci kanamu askan wi. Lii rek lañ ko sant. Ah, ma ngay sàkku moom Mamadou Lamine Massaly ci force vive de la nation yépp ñu dem ca kanamu assemblée ni ki tey. Ma nga naan Ousmane Sonko ab coup d'état institutionnel la nar ci réew mi. Cell cell laaral gi nag dafa mel ni nangu forcé gi Ousmane Sonko di def la ci réew mi. Le Témoin ne kaay naan maan fi mu ne lépp jaxasoo ci institution yi ci combaxtal ndawuk réew mi. Premier ministre am na bu yees. Doudou Wade naan débat amul, texte yi leer na. Takku Wàllu naan coup d'état institutionnel la. Ligue démocratique di alerte ci personnalisation institution yuñ jëm. Samba si secrétaire général PIT naan li ñuy waajal ci réew mi te muy xeeñ day deesu ko nangu. Masali naan république bi la ñu confisqué. Thierno Alassane Sall naan Pastef ci boppam ab crise institutionnelle lañ bëgg provoqué ci réew mi. Professeur Moussa Diaw, enseignant chercheur, naan dara dara terewul Ousmane Sonko mu jëlaat siège uk député bi. Tension. Moussa Tine ADP ma nga naan leen yéeni tension, kenn du foowee état, kenn du foowee république. Madiambal Diagne naan fi mu ne day boo moytuwul cib coup d'état daal la nar a tàbbi. Cheikh Issa Sall di woote cib dal te naan tension politique yi nan ko moytu. Mamadou Ndione bëgg Sénégal naan Sénégal ci boppam dafa soxla stabilité, soxla cohésion nationale, soxla paix sociale te naan fanu jëm a tax. Le Dakar waa naan ak lu mën a am munu leen wax tey ba Assemblée nationale du yëngu. Ah, Walf Quotidien naan man loo ci manti déggit gaa yaa ngay déglu ba mu baax Conseil constitutionnel. Booba Tribune yéen kaay naan man église bi day lenn dong lay daal di woote, mooy ñu waxtaan ba déggoo suñu réew di Sénégal ngir jàmm nag mën a am ci réew mi, dal mën a am ci réew mi, stabilité dëgg-dëgg mën a am ci réew mi ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.